Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad wa wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp nag ci at mu bees mi nga xam ne ci la ñu nekk, di ñaan borom bi tabaraka wa taala at mi weesu ak yee ko jiitu yëpp, lépp luñ ci def ci ay jaamu Yàlla néewoo bari, Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala xool ci ak matam, ci ak mbaaxam, matal nangul ñu ko, te bañoo xool suñu defin, bañ ko xool suñu matadi, bañ ko xool suñu doyadi. Lépp luñ ci def ci ay rëcc rëcc, Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala jéggal ci yërmandeem ju baax ja. At mi ñu dugg, Yàlla nañ ko yàgg a fekke lool. At yu bees, Yàlla nañ ko yàgg a fekke lool. Ci Yàlla xeetal ñu ci ñu jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Di jiital ci nuyoo boobu nag ak ziyaar yooyu ak ndokkeel yooyu yëpp ak Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Serigne Chouaïbou radiyallahu anhu, mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, di jëwriñ ji ci ëtt bii di As-Samadiyya, di ëtt bu am solo, bu ëtt bu xam-xamee, ëtt bu am njariñ ci ay wet yu wuute wuute wuute, yoo xam ne wet gu nekk rek yitteel na doomu aadama, duggum mën a ñàkk. Sëriñ bi xool ñi ca màcc, ña ca xam dara, ña ca nam na bi, ña ko bëgg lool, mu féetale leen ci wet googa. Ñëpp di root di ñëw di sotti ci ëtt bi nga xam ne moom moo di As-Samadiyya. Yàlla nañu Yàlla bool defal tawfeex, defal ñu aw yiw, ba lépp luñ ci yëngu Yàlla na jëm Yàlla rek tax ci, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ñu fas yéene ñëw kon incha allahu taala ci seen émission bi, niñ ko waxee ci seen jotaay bi, incha allahu taala, muy daara démb ak tey. Muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ci jotaay bi ñuy seq ak yéen ci As-Samadiyya, jëm ci tomb bu am solo bi nga xam ne moom tomb bu yaatu la, waaye ñu mën cee tënk lu ñu mën incha allahu taala, muy ñu fas yéene waxtaane daaray démb ci réew mi ak daaray tey. Bu ñu waxee daaray démb nag ak daaray tey, mën naa nekk ay wet yu baree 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 bari yoo xam ne des na ci mën a waxtaan. Bu ñu doon waxtaan ci daaray démb, jagleel ko jotaay, mën naa nekk bu yaatu lool ci lu tax ñu jeexal ko. Daaray tey naka noonu, waaye dañuy jéem a indi incha allah taala tomb yu jëm ci rek daaray démb fi mu nekkoon, lim apporté loon société bi mu doon dund, muy ay ijabiyat, di ay yu jaar yoon, ay positif yu aw yoon, ak yi nga xam ne ma ko xool comme gis na yu mat a jubbantiwaat la, yoo xam ne mat naa bàyyi xel ci wàll yi wuute incha allah taala. Daaray tey it ñu mën koo xool moom it, wax lan la indi ci ay ijabiyat, muy ay yu am njariñ yu jaar yoon ak yoo xam ne mat naa joyante. Loolu dëgg-dëgg buñ doon tënk, man naa wax ne moom mooy doon solos li nga xam ne moom mooy tomb bi ñuy waxtaane tey. Mbokk yi, daaray démb, bu ñu nee daara nag, la ñuy njëkk xam ne daara la ñuy njëkk xam ne daara nag moom mooy barab bu ñuy jàngi téere borom bi tabaraka wa taala, muy fi ñuy jàngi alquran. Loolu la ñuy jublu ci daara bu ñu waxee daara ñun. Keneen mën naa wax daara jublu ci jeneen daara ju bokkut ak jooja, comme ni ngay déggee daara yu mag yi, daara yu ndaw yi ak daara yu digg doomu yi. Yéen ci jublu bokkut ak suñ daara yi ñuy wax ñun. Waaye ñun bu ñu waxee rek nañu xam ne suñ daara yi ñu jubloo wax moom mooy yii, ca mooy barab bi ñuy jàngi téere borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala mooy sàmm téereem bi. Moom moo wax ne moom moo wàcce alquranul karim, ca moo koy sàmm. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Sàmm googu muy sàmm téere bi daa am ay jumtukaay yu mu koy sàmmee. Am na jumtukaay yi barab, daara ci jumtukaay yi barab yi ci la bokk. Jumtukaay yi barab yi nga xam ne ci la ñuy sàmmi téere bi, ni nga xam ne noonu la amee jumtukaay yi barab yoo xam ne du feeñ, lu mel ne dënnub ñi ko mokkal. Loolu jumtukaay yi borom bi tabaraka wa taala di sàmme téere bi ci la bokk. Kon daara barab la boo xam ne ab jumtukaay la bu borom bi tabaraka wa taala di sàmmi téere ba, ñu di ko fa jàng, di ko fa jàngale, di ko fa tasaare. Kon ñu xam ne kon bu ñu waxee daara, loolu la ñuy jublu ci daara. Sénégal nag daara yàgg fi lool. Askan wi ci boppam ñoom ñoo bëggal seen bopp daara. Askan wi ñoo bëggal seen bopp daara.
Ñoo tànnal seen bopp daara. Nañu xam ne colon yi fi nekkoon fii lañu siégé woon ci Sénégal, Saint-Louis, di dem ci dëkk yu bari di leen noti. Waaye fii ñu siégé woon day dëkkoon fi, am nañ 95 wala plus de 95% ci ay jullit par rapport ak yenn ci dëkk yi ñu daan dem di ñëw. Sénégal leen ëppale ay jullit lool ñenn ñi. Loolu nag li ko waral moom mooy daara, liggéeyu daara bu am solo. Kon ñu mat a bàyyi xel lool, ñu war a bàyyi xel lool ne daara kon taxawaayam dafa am lool njariñ ci réew mi. Askan wi tànnal ko seen bopp, ni ma ko waxee, ak lu mën a xew, zuruuf, maanaam condition yu daara mën a dund, xiif ba, marwa, tumuranke ga, tilim ga, xataay ga, ñàkk ay dëkkuwaay, ñàkk ay tëdduwaay, ñàkk ay suturlukaay, lu mën a daara, lu daara mën a jànkonteel ci yooyu, du tee askan wi ñoom ñu tànnal ko seen bopp ne moom lañ bëgg, fa la ñuy yóbbu seen doom. Loolu moom feeñ na lool ci réew mi ci démb ak tey.
Di nuyu bu baax itam jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, muy ku mel ni Serigne Samb, coordinateur yi nga xam ne jàmbaar la ci liggéey bi, di ko taxawu, di ci def ak jotam, waxtoom ak xam-xamam ak xalaatam ak yéppam, dinu ci wuutu. Noo ko ci ziyaar bu baax, waaye di ci ziyaare itam sunu xarit, sunu sëriñ, sëñ Abdou Samad Touré borom baax, moom itam mu di ci def waxtoom, di ci def ak jotam, di ci def xalaatam ak yéppam, moom it nu di ko ziyaare bu baax, di ziyaare bokk yépp. Kon mbokk yi, nu fas yéene dikk ci liggéey bi ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne mooy daaray démb ak daaray tey, di ko ànd ak jàmbar ji nga xam ne nag ghaniyun ani taarif, ku xam la ci biir réew mi ak ci biti réew, ci di tasaare njàngaleem lislaam, waaye di koo xamante ne ji itam ku xam daara la te xam aw doxinam. Nu fas yéene ànd ak moom, muy sëriñ Alxaaji Njaay Seex Ndindi. Sëriñ Alxaaji Njaay Seex Ndindi fas yéene ñëw ak nun ci émission bi nga xam ne mooy daaray démb ak daaray tey. Mu mel ni jamono daa baaxoo di soppeeku, te saay bu jamono soppeekoo bu nekk rek day laaj ñu xool woowee doxin, nu ànd ci ak jamono. Ndax sëñ bu mag bi sax mas naa wax mag ñi ni leen bis bu jamono soppeekoo te nam soppeeku seen diine bañu ko, na ngeen soppeeku ànd ak moom. Daan ni leen ku ko ci defut kat, bu boobaa jamono dana la ñaaj jaar ci sa kaw jàll. Kon léeg-léeg jamono dina toll foo xam ne dana laaj ñu soppi aw doxalin, donte ne doon bàyyi yax ba nag. Daaray démb ana naka la meloon ak daaray tey nan la mel, ak lan mooy seen différence, ak daaray tey luñ war a dellu ca daaray démb loo xam ne dañ ko bàyyi, waaye daaray tey luñ war a yeesal ca daaray démb ja, ndax jamono jooju du jamono ji ak ya ca aju. Kon sëñ Alxaaji Njaay Seex Ndindi, yow la bokki As-Samadiyya gépp di déglu ci tomb bu am solo boobu di daaray démb ak daaray tey. Bismillah, kaddu gàngoog.
Bu ñëwee ci ijaabiyaati daara démb, li ñu ci mën a tënk dara mooy daara démb, mbokk yi, léeg-léeg nga dégg ko naan la daara démb ya dañ fa daan yàgg lool. Da koy dégg, daara démb dañ fa daan yàgg lool. Léegi nag xale yi tubaarkàlla 3 at 4 rek ñu daal di mokkal alxuraan. Waaw, waaye day nañ leeral daara démb njariñ yi yàgg amoon, njariñ yàgg amoon. Daara démb, mbokk yi, ab centre de formation la woon boo xam ne ki ñu fay formé bu noppee, buñ ko formé ba mu noppi, maanaam ku mën a jëflanteeg tig-tigal bi ko wër la, mooy environnement bi ko wër, tig-tigal bi ko wër, kuy mën a jëflanteeg moom lay doon ci wet yëpp. Ndax danañ ko yar ba li muy fi muy dëkk mu mën koo defaral boppam. Daara gi da koy formé ba fi mu dëkk mu mën koo defaral boppam. Daara gi da koy formé ba li muy dundee mu mën koo jariñ bayal boppam. Loolu, mbokk yi, mooy nit. Loolu mooy nit. Mooy nit ki bàyyi nga ko mu mën a am na formation totale. Li ma joxe ci misaal ci fi muy dëkk moo ko defal boppam mooy damay faral di wax ne ñu tàggat la ba boo duggee ci ron ak garab, wànqaas yi tiim la, nga téen daal di mën a wax ne ah, xool ba mu neex la nga ne garab gii de wànqaas yi ma tiim Nangami xera ngi ci, maanaam nangami bant yu mat a yu mën a xere ngi, nangami wànqaas yu mat a xere ngi, ay banqaas yu mat ay xer mi ngi ci, nangam yu mat ay gayet mi ngi ci, yu man ay gayet mi ngi ci. Ku bëggoon ay laat de nangam da nga ci am ay laat yu bari, waaye ku bëggoon ab roq yi day nangami roq feeñ na ci garab gi, ku bëggoon ay jën it day nangami jën feeñ na ci garab gi. Mbokk yi, loolu formation la, formation la. Bari waa na ñu nekk ci ëtt bii tey, ci misaal, xale bu yaroo ci àll ba, ñu yar ko ci daara yu ci daara cosaan yi, mu xam yii, boo ko laajee, bu ko laajee ku ko mag fuuf mën na ko bañ a xam, ku ko mag fuuf mën na ko bañ a xam. Xàmmee ab roq, ab roq aku jën yombul, xàmmee ab roq aku jën yombul, nañoo nuroo lool. Waaye boo jëlee aw jën bëgg koo naafe, da nga xam ne boo jëlee ñaari càll ñett rek, càll mooy gerte jalaan yu ndaw yi ñuy def ci tool gerte yi, mbokk yi ñi ñu ko xamut, mën ngaa daal di sonn. Ab roq it boo ko yenee ab néeg da nga daal néeg ba daal di sa kaw, ndax ab roq yi ak tund néeg. Kon loolu formation la woon mbokk yi, formation la woon. Kon ñu mën laa tàggat ci yooyu, nga mën a fori gattax ñëw laatu say saw sàkket, sàkket saw sàkket ba mu jaar yoon, moo xam saw sàkketu ñeenti laat la wala saw juróomi laat. Ñeenti laat sax ñu bari dooñu ko sàkket ndax day desee rafet, juróom ba juróom benn laat dañ koy sàkket. Laat yi gën a jegee rek sàkket wi gën a dëgër, loo ci gën a sonn it sàkket wi gën a rafet, gën a fat. Nga xam ne dëkkuwaay bi lañuy defar, dëkkuwaay bi lañuy sàkket, moo xam sàkketu xat la, sàkketu gattax la. Gattax ñàkk na, xat ñàkk na, amul lu ñu yeesale kër yi, te mënuñu yàq yeesalaat kër yi, tabax yëpp dañ ko yeesalaat, muy kër yi la laa tuddi tabax yi. Ñu wut am selen ñëw defare ko. Waaye mbokk yi, loolu formation la, formation la. Ba ci ab làkk, ab làkk dara ci yooyu amut, ngeer mi képp nekk fi, nga ñëw nga def ab làkk mu wër sa kër, wala ab làkk mu wër sa ndingil ngooñ fa ngay denc sa ngooñ wala sa jur. Mbokk yi, loolu mag ñi ñu ci daan formé nit ki ba mu man ko, wallahi ab liggéey la bu rëy rëy, xeriñ dëgg la. Sa dund bii boo ko bàyyee ba noppi, fa nga koy denc muy sàq ma, yaa ko defar sa bopp, ab liggéey la bu rëy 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 mbokk yi, ak niñ ko daan defee dina ma ta bàyyi xel. Kon moo tax ma ne fi nga daan dëkk ñoo la daan tàggat ngir nga mën koo defaral sa bopp. Naka noonu mbokk yi, ni ngay mën a dem daal di yetti ñax, dañuy bañ a tabax ci taxaw ci dara mbokk yi, ndax dañuy jaar rek jàll, émission bu gàtt la doon incha allah, ndax li ñuy wax ñu bari ñu ñooñu gën a xam. For sa yett sam ñax, ñëw dënd sa dënd, daal di rabat fi saase say rabat, sëpp ko mbokk yi, defar ci sam néeg ci tënk, ñu tënkal leen ginnaaw ba nga xamee ne dagg nga say gayet ak say jën ak la war a am lépp ba ci puj ba, ñëw daaj ko defar ko ba mu sotti, nga ñëw jël sam say sa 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 sam ñax, nu ñu ko waxeeti, xadd sam néeg ba mu sotti, xadd bu fat mu dox sa digganteeg naaj wi, mooy kulaas jamono ji, mu dox sa digganteeg naaj wi, dox sa digganteeg taw bi. Mbokk yi, daara moo la daan formé ci lii. Sàkket kër gi ba mu sotti, def ko benn bunt, sàkket néeg gi ba mu sotti, def ko benn bunt, kër gi nga def ko ay dog-dogaan, ay kees, mbokk yi, mu rafet lool. Loolu daara moo ci doon formé nit. Kon fi ngay dëkk daara lan formé ba yow boo noppee yow sa dëkk waaye da nga ko mën a defal sa bopp. Bu ñu xoolee nag démb, daara démb moom am na ay njariñ lool yu baree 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 bari. Li ñu njëkk a wax moom mooy ne bu ñu xoolee ne jumtukaay bi Yàlla sàmmi alxuraan ci la bokk, damay wax ne mag ñi niñ daan jàngalee alxuraan, mag ñi ak technique yi ñu ko doon jàngalee, loolu coobare borom bi rek ak al ilhamul ilahi laa koy tuddee, mooy Yàlla rek moo leen ko mën a yenkewal, waaye du xam-xam bu njànge fenn, du science, du ay technique, du lenn lu ne Yàlla leen ko xamale noonu. Mooy leen mooy ni ñu daan jàngee xaraf yi, daan ko tënke tor yi, ba daan xàmmee barab yu wuute yi ca nuroo. Loolu day mbokk yi, boo ko xoolee ca xam ko, da nga xam ne lii moom kiimaanu borom bi rek la, mbirum borom bi rek la. Loolu lañ ci joxe misaal, danañ ci ñëw ci kanam mu gën a yaatu incha allah taala.
Xaraf yi ñu jëloon olofise ko, maanaam def ko mu dëppoog wolof. Xaraf yi ñu jëloon def ko mu dëppoog wolof. Ci misaal, xaa xaa arrahman, xaa gi buñ ko fekkee foofu xaa gu lonk la ñuy wax. Ñeen yaan xaa lonk, waaye xaa gu lonk moo nekkoon cosaanul baat bi, ñu ko daan tuddee xaa gu lonk. Cat la, cat la moo lonk, moo tax ñu naan xaa gu lonk. Buñ ko fekkee moom xaa googu di benn xaraf bi nga xam ne amul lenn lu ci wuute, lu ci soppiku, buñ ko fekkee ci alhamdu moom it nañ koy tuddee mooy xaa dem dellu, xaa dem dellu. Loolu ay wolof yu leer naññ la. Tudd xaraf yi taxu ñoo jóg, dañ ci joxe misaal rek, waaye liñ doon jëlee nga xam ne maam làkk wi leen doon jël di ko jëfandikoo ci xarafe arab yi, mbokk yi, loolu ay kàngam jàng ci, ay kàngam mokkal ci téere bi Yàlla bi, ay kàngam jàngale ci téere bi Yàlla bi, tasaare ko ba mu agsi ñun. Loolu mbirum borom bi rek la, subhaanahu wa taala. Noonu ngay mën a jëlee yeneen xaraf di jox ci misaal lu mel ni ki ayin. Ayin, al aynu bu nekkee ci njëlbeenu baat lu mel ne alayhim, alayhim dañ naan ayin ne gimiñu till, ayin ne gimiñu till. Xam nga ñun ñooy mujj di wax ayin gimiñ till, waaye ayin ne gimiñu till la woon, ayin ne gimiñu till lañ daan wax. Loolu ay wolof la leer nañ. Till li muy xaw daa bari, li muy ŋa day bari. Ñu mën koo jox misaal ki nga xam ne mooy jàng, ne ko ayin ga nee la mel, ñu ne ko ayin ne gimiñu till. Jël kon rabt, maanaam ñu takk, ñu lëkkale, ñu takkale li ñuy gis ci environnement bi leen wër, ñu di ko jëfandikoo ci xarafi alquran yi, ngir rek mbir mi gën a yomb, ngir mi gën a jege xale bi, gën koo gaaw a xam ca du ko fàtte, du ko gaaw a fàtte. Loolu mbokk yi mbirum borom bi tabaraka wa taala rek la, waaye wax dëgg Yàlla du science, du lenn lañ ko mën a jëlee ne moo leen ko xamal. Ayin googu buñ ko fekkee, ayin googu mën naa joxe misaal ci li ma wax léegi ne alayhim, ayin ne gi ñu till lan wax. Olof moo tàyyel di wax ayin, ayin gi miñ till, tàyyel olof la. Man si joxe misaal ci lu mel ni ki bàjjan. Bàjjan cosaanul baat bi baay bu jigéen la woon, baay bu jigéen, moo xam baay boo xam ne moo sa baay bokk ndey baay, wala ñu bokk baay, wala ñu bokk ndey te muy jigéen, moo tax ñu naan ko baay bu jigéen. Kon baay la ci waaye day jigéen. Ñoo dem ba caag ñaan baay jigéen, ba caag ñaan bàjjan. Sëriñ cosaanul baat bi mooy sayekatu njariñ. Sayekatu njariñ ni sëñ bi def nga ne fu mu gis sa njariñ daal di koy sa mbooloo mi, loolu moo cosaanul sëriñ. Sëriñ moom day fexe sa ñi séqal ay njariñ, mooy sayekatu njariñ. Loolu mooy cosaanul baat bi. Ñu ne ba caag ñu naan saye njariñ, ba caag ñu naan sa njariñ, ba caag ñu naan sëriñ, ba caag safar ñu naan sëñ, sëñ, sëñ diw, sëñ Abdou Samad. Loolu sëñ la ñuy mujj wax, mooy gàttal, mooy tàyyel wolof ci mën a dagg ay baat. Loolu kon da ciy feeñ. Xaraf yooyu kon dama ciy joxe misaal xaraf yooyu, waaye xaraf woo ci jël rek noonu la mel ci niñ ko daan jàngalee. Ci misaal qaaf, qaaf, qaaf bu jiitoo ci baat comme xul, qaaf rek lañ koy wax. Waaye buñ ko fekkee ci mujjug baat nag comme alxaqu, xaaf negra lañ koy wax. Man ni raa wàcc jëm suuf, war ñu naan xaaf negra. Laamit bu fi jiitoo ci baat comme lam yalit, lam, laam rek lañ ko jànge. Waaye buñ ko fekkee ci mujjug baat comme xul jooju ma waxoon léegi, laam negra lañ koy wax, lañ koy jànge. Moo tax nga dégg ñaan xafara, lamara ak nunara. Noonu noonu nastaan, noonu gu njëkk gi noonu lañ koy wax. Waaye boo demee ca noonu gu mujj ga, nuun negra lañ daan wax, muy nunara la ko ñi lañ koy waxe. Yooyu nag mbokk yi, yooyu nag yu Yàlla ilhaamun mag ñi la ñu daan ko jàngalee téere borom bi tabaraka wa taala. Ay natija yu baree baree bare yu dul jeex feeñ ci bañ agsi ñun. Waaye dama xam ne sëñ daara bu nekk ci jamono yi ñu toll nag, nekk Tuubaa wala nga nekk Ndakaaru, amaana mosoo gis sax gimiñu till, nga fas yéene naan ay ngimiñ till nag war na ko laaj. Waaw, ndax ay ayin googu noonu mu mel noonu la. Boo demee ca gece des ci an'amta, ayin googa maa ngi ko doon fàtte, dañ naan la ayin népp dégal. Dégal bi dañ ko daan yootu indil la ko. Yow mi nga xam ne bu ñu noonu ab dégal nu mu mel, dégalu fas ma xamoo ko, nekk ci digg taax yi naan ay ngimiñ till la. Déet, loolu nag moom mbokk yi nañ bàyyi xel ne dafa am ay istilaaxaat yoo xam ne istilaaxaat zamaniya la, am na istilaaxaat makaaniya. Nañ ci bàyyi xel mooy am na yoo xam ne mën naa yéwén ci jamono, bu jamono jooju jàllee nag dootu yéwén. Am na loo xam ne mën naa yéwén ci barab bu barab boobu bu jugee ci barab boobu dootu yéwén. Loolu képp ku jàngale war na ci bàyyi xel ci jumtukaay yi mu jëfandikoo pour bu jàngale. Loolu ñu bàyyi ci xel baax.
Kon loolu muqaddima la ci wet googu. Kon yii mbokk yi ay ijaabiyaat la yoo xam ne maanaam dañ koy nangul daara yi démb. Moo tax buñ naan la danga fa daan yàgg, daara yi danga fa daan yàgg, yàggaale bokkut. Dañ leen def formation totale, la environnement ba laaj lépp nga man ko. Xale bu am 10 at, 12 at, 14, boo ñëwee ci àll bi soxla ab dëkk beneen boo war a jàll, xale ba moo lay takkal sareet, xale bi moo lay takk sareet bi yóbbu la ca dëkk booba. Kon mooy mën naa dawal oto, maanaam li oto mooy lan, mooy mën naa dawal jumtukaay bi ba méngoog oto foofa. Tàggat nañ xale ba mën koo dawal. La ko dalee ci takkub sareet lay bari waan nañ koo xam ne tey buñ tekki woon sareet bi, tekki jël rang bi teg na le, jël laab ji teg na le, jël ngarde kaw ge, ngarde suuf gi teg, jël teg gi teg na le, boog jël ngarde yi teg na le, jël arrière gi teg nee, ne ko takkal sareet bi, ah dana jafe ngeen mu takk sareet. Kon loolu mbokk yi ab li ab xam-xam la, expérience la bu ñu war a reconnaître, xam ne li waroon environnement bi waroon daara, kon daara doon na ci liggéey ba adopté ci xale bi mu doon tàggat ba mu nekk ku mën a méngoog environnement, maanaam jaww ji ko wër, ci tigil bi ko wër lépp li mu laaj mu mën ko. Loolu kon man daa bàyyi xel, moom laay wax ne suñ jamono ji nag, foofu parenthèse ba laa fi dugal, suñ jamono ji da ngay gis borom maanaam kër goo xam ne juróomi borom kër wala fukki borom kër a ngi fi sax, ñu tëdd ba guddi soxna sa matu, ñetti oto nekk ci kër gi, ñu naan kër yi chauffeur yi dañoo ñibbi, chauffeur yi de ay nga xam ne fukki borom kër yi fi nekk yëpp kenn mënu ci dawal, ci duñ ko yëg. Loolu problème la mbokk yi, loolu problème la, problème la. Oto dafa war nekk loo xam ne maanaam ku ne juneet, waxuma nga am oto, waaye mën a dawal oto, maanaam kër gi bokk dañoo war a fexe ba moom maanaam luñ yaafus yaafus mbooloo mën fa dawal oto, mbooloo mën fa dawal oto. Loolu moo war, mooy liggéey mag ñi, loolu lañ daan liggéey, mooy da takk charrette bi ak dawal ko moom daanaka ñëpp koy man, daanaka ñëpp koy man, macha Allah. Kon loolu lenn la ci ijaabi yi nga xam ne daara yi démb mbokk yi amoon na ko, ñu war koo nangu bu baax a baax a baax a baax a baax, nangu bu baax a baax a baax. Li ci tege moom mooy tàggat xale bi, yar ko. Daara démb daan yar xale bi ci nangoo sonn, toj ab xolam, tarbiya ko, dindi ci moom jikko yu bari, jot waxtu yooyu ñu fa daan def yu yàgg ya, daan def ba li nga xam ne lépp lu nekkoon ci yow ñu sotti ko ci lu baaxut, mu def leen fexe liñ bëgg a def ci yow ñu def ko ci yow ba mat sëkk. Ndax xale moom dana am foo xam ne bu fa àggee moo ko alxuraan ci suñu daar yi ñun ñëpp xam nañ ko, dañ ñëw ci kanam. Teel a mokkal gan gi macha Allah di lu baax, waaye léeg-léeg bu ko xale bi defee bu wajuroo farluwul rek bu del siwaatee da nga naan xanaa du kii, ndax alxuraan kese lañ defoon ci moom, alxuraan kese lañ defoon ci moom, dañ ci ñëw ci kanam incha Allah taala. Kon daara yu njëkk yi moom léeg-léeg sax da nga fay gis koo xam ne moom mukkulul alxuraan, naam mukkul alxuraan naam, waaye day maanaam dafa day defaru, day defaru, ndax daara ji da koo tàggat, da ko wulli ba mokk rupp, waaw, tàggat ko ba mokk rupp, yar ko ba mu nooy ner, melokaan yu baax nekk ci moom, donte mokkalu téere borom bi tabaaraka wa taala, waaye objectif li taxoon téere borom bi jóg muy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi daal def ko ci moom. Loolu bari na lool, yaatu lool, yoo xam ne doon na am ci daara démb bi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci wàllu googu muy wàllu yar di lu am solo. Wallaay wàllu tàggat nit ki ci aar seen nga doon wax ne technique gu soos daa rek, soos daa, moo xam noo koy soose, moo xam da nga ko soos ci pot, da nga ko soose ci morso, da nga ko soos daggeetu éponge, ba daggeetu éponge accès, waaye morso lañ daan jël ngir ki nga xam ne da ngay dem di xoos ci ne mu ne la xot pot du xoos sama ci des ko xoos, nga xam ne faaw morso ngay jël di ko ci bomb muy wàcc, di ko ci tooyal morso ba sax. So technique soos daa daal ci misaal, ndax taxu ñoo jóg technique soos daa bokk technique dagg sot xalima ba àgg ca dagg ba, nga daal di taamu sa mbindin wa ngay bind, da ngay dëpp, da ngay njengal. Waay waay mbokk yi, lii day daara ko doon liggéey, daara kon liggéey, daara yi démb am na ay ijaabiyaat yu bare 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 yoo xam ne bu ñu doon wax mbokk yi caaxaan tax ñu jeexal ko, ndax dafa bari macha allahu taala, dafa bari lool yoo xam ne daara ko daan tàggat nit. Kon nañ ñëw rek ci tënk ndax bañ a guddal lool ci daara tey nag, yenn ci ay ijaabiyaatam ak yenn ci ay salbiyaat, wala ñu ñëw sax ci yenn ci salbiyaat daara démb ba noppi incha allah. Salbiyaat moom mooy négatif. Boo jëlee sab dundin noonu mbokk yi, sab dund tàggat la ba li ngay dund nga mën ko bayal sa bopp, tam la tàggat ca la ko dale ca ruuj ba la ko dale ci am ruuj Ruuj toolub gattax, dem xappi dugub ji, radu ko, dagale ko, taal ko, daggi ngeer ma, dagg rad ma, bu fay dee fu aaja buddi ak nga buddi ak ya ba tàggale ko ak moom, defar ko ba nga xam ne sëñ bi fii ay machine mën nañ fee jaar. Mbokk yi, loolu du caaxaan. Daara moo ju jëkk yi loolu daan former nit ki, former nit ki ba la ko dale ci faraasu muy ji dugub lu jiitu muy taw, la ko dale ci ji gerte, raadu, bay, bayaat, mbuddet, lu aju ci wàllu mbay mi daal mbokk yi ci tënk. Maanaam nga xam ne norme yi nga xam ne tracé yi gerte am na ko, norme yi tracé yi dugub am, tracé yi dugub it bu dee dugub bi tiñ, dugub bi basi, dugub bi saaño, seeni tracé norme yi mu am li mu wuute tuuti ak yooyu ni ñu koy waxeeti yooyu dugub bi suuna. Daara moo ci formé nit. Bu dee sëb ngay ji, forme yi mu am, ban sëb, ban façon sëb ngay ji, sëb bi ngay ji ndax bu gàtt lawtan la wala bu lawtan yi day gudd, tracé yi norme yi ni ñuy wute ñoom ñaari sëb yooyu, daara moo ciy formé nit mbokk yi. Bu dee gerte ngay ji, gerteeg law, gerteeg cap, gerteeg buus, ni ñu koy waxeeti, waaye li muy bëgg a waaye gerteeg fure, gerte yooyu dañu bokk nu leen jiyee, maanaam seen norme yi tracé, maanaam norme yi mooy yaatuwaayu tracé yi duñ bokk nu leen jiyee. Loolu mbokk yi formation la. Booy ji installation machine bi ñu tasaare machine bi, jël larmet bes teg nale, jël ñaari foogu yi teg nale, installé lu machine bi, ñaari foogu yi képp seenu rawante bi war a jiitu bi ci war a tege, seenu rawante noonu ab liggéey la, formation la. Ñaari foogu yooyu képp mbokk yi ni ñu war a jane ci suuf si par rapport ak larmet bi, larmet bi moo war a jiitu ñaari foogu yi, ndax bu larmet bi, bu ñaari foogu yi gënee jan larmet bi, li larmet bi dugaloon ci li ngay ji, bu foogu yi ñëwee mooy ëllëg yooyu bu ñëwee da koy sulli, da koy sulli. Loolu formation la mbokk yi. Du jan bay lor fas wi, waaye nag du tonn ba buñ ko jiyee picc yi sulli ko, wala bu suuf si tàmbalee wow balaa, ndax boo jiyee nji mu tonn, nji mu tonn mooy moo xam ne dafa jege ci kaw, def ko ci lu mel ne gerte, def ko ci lu mel ne dugub. Bu dee dugub moom bu jegee genn jege yi picc yi mën nañ ko sulet. Gerte noonu, gerte moom jaar yeeg jinax yeeg yooyu dañ ko daal di sulet bu jegee lool. Waxuma la sulet gi, waaye bu dee taw boo taw bu taw ceeboo mu tooy, nga ji gerte mu féete kaw, nga xam ne dafa larmet bi norme yi mu war a am ci jan jënu ko, muy li mu war a dugg ci suuf dugg ko ci suuf. Bu suuf si xam nga kaw gi day teel a wow, buy wow mën naa bari waral gerte yu bari yàqu, duñ sax gerte yu bari léeg-léeg looloo koy waral. Mbokk yi, lii may wax nii jëlee mu ko fenn furut ci daara Seex Ahmadul Yadaali Njaay rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, moo ma jàngal, moo ma yar. Li may wax nii du ay théorie de, loo xam ne dama koy gént wala dama koy déglu nii, déedéet, dama ko dund. Lii ma wax nii dama ko dund. Sëñ Yadaali Njaay doon ko jàngal alxuraan ca tubaaba ko. Kon lii may wax nii mbokk yi formation daara la, formation daara la. Léegi li ko dalee foofu nag ci nji moomu may wax ba ngay déqi, bu dee gerte la, naaf, déqi, cal say sal, naaf say naaf, ba naaf yi wow nga bàcc ko, jëri ko, roñ ngooñ ma, roñ gerte ga, roñ ngooñ ma, ba ngay farmaango ci la ko dale ci dugub ji, ba ngay raadu, ba ngay wala ngay galen, boo wolliwut benn wolli moo gën. Bu dee am nga technique lool, mën a bay lool nag, man ngaa wollee machine, mooy galen ko. Am nañu ci mën a liggéey liggéey bu yéeme. Boobaa dañuy boole mbay mi ak wolli bi. Wolli mooy lu dugub day am ay norme. Norme yi am moom mooy saa bu saxee, saa boo jiyee, day am fepp yoo xam ne bu baree ci genn kàmb gi, ñoom ñëpp li ñuy xëccoo ci doos bi ñuy xëccoo ci ngir mën a doos bi ñuy jël ci suuf si ngir mën a sax, mën a màgg, doos boobu doos bi day daal di faible bu ko lu bari bokkee ba ñoom ñëpp duñ màgg par rapport ak bu ci lu néew nekkoon. Léegi nag buñ saxee nga gis ne lii ko dafay bari, doos bi nekk fii, bu ñu xëccee doos bi du mën a du leen jariñ ñoom ñëpp, nga wàññi leen le, loolu mooy wolli. Mbokk yi, ba ngay góob, def say jaag, def ko say ngar, ba ngay bojji, Wala nga def ko sàq ma, nga def ko sàq ma. Lépp mbokk yi daara la ko jàngal. Moo tax ma ne kon fi ngay dëkk daara jàngale la li nga def ba am ko, daara démb ya, waaye li ngay dunde daara démb la tàggat na la ba nga mën koo am. Mbokk yi lii lu ci gàtt la, waaye lu mën a yaatu la. Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ñëw tuuti ci yenn ci négatif yi nga xam ne gis nañ ne xëy na jamono ko indi woon, jamono jooja, wala ñàkk xam moo ko indi woon, wala yoo xam ne ñàkk tàggatu moo ko indi woon, wala ñàkk ay jumtukaay, wala yoo xam daal dañuy dogal ngant yu man doon, dañuy dogal ngant, waaye nag ay yu jaar yoon la daal yu mën a nemm ko ci yooye. Bokk na ci yiñ jàpp mooy ñu bari liñ jàppoon ne li nga xam ne daara maanaam mook tilim ànd, mook tilim, maanaam daal nga xam ne loo gën a tilim, loo gën a ñàkk a sangu, lu saw yaram gën a nuru ne yaa gën a nangoo salte, day mel da ngay gën a ndongo daara, maanaam da ngay gën a nangu ndongo daara gi, yow nag yaay dëgg dëggi ndongo daara. Loolu mbokk yi déedéet. Ba noppi maanaam du caagi ne melokaan rek garaaw bu dee ak ñàkk ko waral wala loolu, waaye jàpp ne mook daara ànd looloo garaaw. Ci daara yi dem moom bari na ci ñoo xam ne moom noonu lañ ko dañ ko cee boole woon daal, maanaam dañoo jàppoon ne mook tilim ji moom mënut a ñàkk, maanaam ñoo ànd. Maanaam même bu dee da nga am occasion sangu it, sa ñàkk sangu moo gën a donga daara, maanaam moo gën a donga daara sax sangu. Maanaam ne yenn ci daara yi boo def loolu bay sangoo ko jéem a kii sax, léeg-léeg donga leen lay xëpp suuf, maanaam da ngay ba jéem a xay-xaylu, aha, dañ lay xëpp suuf ngi jàkkaar ne yow da nga génn gaam daal, yow tax ngay jéem a set, tax nga jéem a civilisé, jàpp ne tilim jëm moo ci ànd. Déedéet mbokk yi, alxuraan antu tilim laa yamassuhu illal mutahharun, ku ko man ku nekk, ku ko man ku nekk. Bu dee nag ay conditions yoo xam ne moom jamono ko indi woon ci ñàkk, ci misaal damay faral di wax ne léeg-léeg nga gis nu donga mel ñoo xam ne boo demee kër baay diw ba nga xam ne doomam demul ci daara it, boo demee ngay fekk mel ni. Kon du caagi ne daara ji moo ko indi, daara ji indiwu ko, waaye lan moo ko indi? Li ko indi moom mooy jëmmi jamono, jëmmi jamono moo ko indi. Loolu nag képp koo xam ne yaa ngi wax ci daara war ngay fexe di ràññee la yooyu, xam ne ñaar yooyu bokkuñu. Li nga xam ne ay condition moo ko indi woon rek, bu jàllee dañ ko war a soppi, ak yi lëkkaloog daara yooyu bokkuñ. Kon tilim ji noonu ci la bokk, tilim ci la bokk. Ñaareel bi moom mooy violence bi, maanaam dóor nga xam ne dañuy jàpp ne moom ab dongab daara da nga daan dégg sax ñu naan la boo demee gànnaar dañuy xotti sa digg gannaaw gi, tàmbali ko xotti jëm sa ndigg li, bu demee bay àgg ci ndigg li nga doog a mokk alxuraan. Dañ ko doon wax. Maanaam mooy lan? Mooy wane ne daal métit wi ak daara ji ñoo ànd, métit wi ak daara ji ñoo ànd. Waaw, nga xam ne dongab daara moom dañuy jàpp ne moom moo ko gën a dóore, nga xam ne ñëpp boo ko gëm nag, xam nga ñëw joxe sa doom ne ko ay yaxam laa la laaj, mooy wane ko ne moom boo ko noon reyit man ànd naa ci. Boo ko noon léegi ci yiñ tuddee salbiyaat yi ñu doon wax ci ngir daara démb. Kon loolu muy dóor nga xam ne dañoo jàppoon ne métital moom xale bi moom loo ko gën a métital daara ji gën a baax ci moom, moo gën a nekk, moo koy gën a yar, moo koy gën a nangam. Su fekkee ne maintenant yar nag ci des def loolu nag, maintenant yar ci des def loolu, wax dëgg yàlla. Waaw, dóor yu metti, fitnaal yu metti, loolu ci la bokkoon ci nga xam ne ay ijaabiyaat. Lii de moom mooy yeex gi, yeexum njàng mi, njàng mi yeex lool ci salbiyaat yi la bokk laax, ci négatif yi nga xam ne moom ci la bokk, muy njàng mu yeex mi, njàng mu yeex mi nga xam ne formation bi bu doon tey dañuy bari njàng mi nga xam ne dañuy wax ne kat jàng na ba noppi léegi ci alxuraan ji, mi ngi jàng xam-xam, mi ngi waaw loolu. Waaye lu ci baree baree bari ci daara yi yu njëkk yi, yàgg gi nga fa yàgg du teye ñaari boo fa jëlee formation bi ak lu mat mat ak lu mu baax baax, xam-xamu diine moom ñaare ñu baree bari dañ ko daan sàggane, xam-xam diine ñu baree bari dañ ko daan sàggane, nga xam ne boo noppee nga ci doog a laxas, doo ko wuti, nga xam da ngay nekk borom kër, nekk magum jëm, nekk doog a nekk ci procédure boobu. Loolu gis nañ ne bokk na ci nga xam ne ay salbiyaat yi daara yi démb la woon, salbiyaat daara yi démb la woon. Kon yooyu ma si ko tënk rek ci yenn ci salbiyaat daara yi démb, donte nag bari na, waaye wax ay salbiyaat moom du ñu tax a jug lool lool, ndax ci bari bari soppi ko na. Waaw, ci bari bari soppi ko na. Bunt yi ci des moom mooy mu ne ko bunt yi ci des ci wet googu yoo xam ne moom ma si ko jàpp ay salbiyaat yaatu na moom, wax dëgg yàlla mais si cee wax yenn, waaye li ma wax léegi rek ñu wattandiku Yaatal salbiyaat yi, ndax mag ñoom ay jàmbaar lañ woon, ñu leen ëpp, ñun ñu leen ëpp ay jumtukaay fuuf ci wet yëpp, waaye seen réalisation nag moom wax dëgg Yàlla, seen taxawaay, seen liggéey moom dab leen ci du yomb, dab leen ci du yomb. Yàlla na Yàlla fay, ndax ay taxawaay yu rafet rafet lañ am, yu mat a mat lañ am, taxawaay yu leer lañ am ci yu baree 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 bare yoo xam ne liggéey nañ ci ay liggéey yu yaatoo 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 yaatoo. Ñu ñëw kon ci daara tey incha allah. Ñu fas yéene tënk nag daara tey moom mooy si tënk yu gàtt gàtt. Daara tey ba donte ba léegi daara cosaan yi démb ñi ngi fi, yoo xam ne ñu doon wax fii yëpp am na yu ci am, am na ci am ci ak tàggat, donte néew na léegi. Am na ñoo xam ne dañ koo xaw a rax, mooy dañoo ñëw ci taax yi, waaye nag yalwaan maag njàngin waag yooyu yëpp moom dañ ko indaale, ñu ngi ci. Am na ñoo xam nag daaray internat lañ yor, nga xam ne sama classe gi ci misaal daara internat lañ yor, ni xale yi duñ yalwaani, duñ génn, dañuy sangu ba set, dañuy def nangam def nangam, yooyu yëpp am na ci ay yu am njariñ taxawaay, waaye nag am na salbiyaat. Kon bu ñu wax daara tey dëgg-dëgg yi ñu ci jublu, may sa ko tënk rek ci daara internat yi, ndax mu gën a yomb daal, mu gën a yomb, ndax yi des moom yu ci bari dañ ko ci daara ci mook daara démb bokk nañ ci. Yi ci des nag am na daara yoo xam ne nag daara yi jàngi ñibbi lañ, waaye indi nag méthode tay bi ci yarin wi, ci doxalin wi, ci njàngin wi, ci lépp. Loolu lu ci am solo la, lu ci ama am solo la, ndax bu ñuy wax ijaabiyaat salbiyaat yi ñuy wax fee daara démb am na yoo xam ne ay salbiyaat la, donte dañ ko nangul, danañ ko mën a jéggal, ndax ci salbiyaat pédagogie yu maanaam muy ni ñu ko waxeeti ay négatif la doon yoo xam ne ci wàllu pédagogie la woon, ci njàngalin wi, ci xaraf yi, ay siini juróom-ñaar ak yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañ leen koy nangul moom, dañ leen koy nangul seen tor yi, boole yi tubaarkàlla, nga xam ne boole ba léegi la bokk ci li ñu war a conserver, téye ko. Mbokk yi, boole mi ngi réer, mi ngi dem, waaye ci yu am njariñ la bokk ci suñ trace yoo xam ne dañ ko war a téye, dañ ko war a sàmm, dañ ko war a xamal xale yi. Am na ci yoo xam ne xëy na xam-xam indi na yoo xam ne mën nga koo xam ci doo àgg foofu, waaye am na yoo xam ne fii ne ci yooyu mag ñooñu, maanaam loo jàng-jàng arab nii buñ la waxut lool doo ko xam, doo ko xam. Wala moom Yàlla na Yàlla fay mag ñi, Yàlla na Yàlla fay. Daara tey yii nag mbokk yi bokk na ci ijaabiyaat yi, ci tënk ko bu tënk bu gàtt, ndax xëy na bu dee am ay laaj, bu dee ay nangam ak waxtu wi. Bokk na ci njàng mu gaaw mi, njàng mi nga xam ne léegi macha allah day gaaw, xale bi mën a jàng dem defi leneen, jàng xam-xam dem jàngi leneen ci du ko yàqal dara. Njàng mu gaaw mi macha allah ci la bokk. Condition de vie yi ñu fi am muy set gi ci la bokk, barab yi ñu nekk set, barab yi ñu lekk set, fi ñu tëdd set ci la bokk, ci am njariñ la bokk. Dund bi nga xam ne moo leen fekk fi ñu nekk ci duñ ko jëleel seen bopp, duñ ko wutal seen bopp, yelwaane wuñ ko maanaam, ci la bokk. Di la am njariñ, bu añ jotee nga añ, bu reer jotee nga reer, bu lekk jotee nga lekk, ci tëdd jotee nga tëdd, noppalu, dallu, nekk ci ay moquette yu baax ak ay lal yu baax macha allah. Loolu ci ay ijaabiyaat la bokk, maanaam ci nga xam ne yu am njariñ la bokk moom ci daara yi. Njàng mu set, njàng mu set nga xam ne moom aajowutul yenn yi, waaye da ngay jàng di ko yóbbaale, nga xam ne da ngay xaraf bu ne da nga ko tuddee na nga ko war a tuddee, jàng ko na nga ko war a jàngee, ahkaamu tajwiid nga xam ko, donte mënoo koo xam nii en tant que détaillé, waaye da nga ko jàngaale di ko yóbbaale. Loolu ci ijaabiyaat la bokk. Xale di mokkal alxuraan mokkal gu gaaw, di ko mokkal mokkal lu rafet, loolu mbokk yi ci ijaabiyaat daara la bokk. Ak ñoo ko waxoon sànq mu njàng mu gaaw mi waaw. Kon loolu ijaabiyaat daara yi la bokk. Daara yi kon suñ daara tey yi am na ay ijaabiyaat yu baree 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 bari yoo xam ne macha allah moom it yu mat a bàyyi xel la. Setu xale yi, setu xale yi, setu barab bi nekk na ma ko waxoon sànq, yooyu yëpp ci ijaabiyaat la bokk. Kon moom yooyu ma lim yëpp ci la bokk mbokk yi. Kon daara internat dafa am solo, am na njëriñ lool, waaye bokk na salbiyaatam, ay salbiyaatam mooy ñu tënk ko mooy négatif yi, mooy day daara joo xam ne ñu néew ci askan wi ñoo mën a yóbbu seen doom. Daara joo xam ne 80% wala plus de 80% ci askan wi mënuñ faa yóbbu seen doom, ndax day daare xaalis. Daara la joo xam ne xaalis moo ko moom, maanaam ku amut doo ca bokk. Loolu nag day dal nekk jafe-jafe, ndax daara yi askan wee ko waroon moom. Askan wi bu demee ba 100 boo jël 80 yi mënuñ faa yóbbu seen doom, daara jooju du daara askan wa. Kon loolu mooy salbiya, maanaam mooy négatif bi gën a rëy ci suñ daara yii ñu yor. Négatif moom mooy Njàng Alxuraan mi dëgg la mën naa gaaw, waaye ñaari li ci ëpp dañ koy gaaw fàtte. Njàng mu njëkk ma moo gën a diju, njàng mu njëkk ma moo gën a diju. Ci li ko waral bokk na ci fay gi, ndax bu dee ki nga xam ne moom moo am ay doomam di fay toqi lool, bu xale bi mokkal mu ko daal di génne, wala mu am ñaari doom ci daara ji, am ñett ñuy xaar, mënut a fayandoo juróom ñi, ñaar ñi bu ñu mokkal leen daal di génne, ak condition bi leen mën a fekk du xaar Alxuraan ji sëxëñ ci ñoom, déedéet, ndax kon fay gi moo tax. Mooy li ma bàyyi xel mooy kon fàtte gi it yomb na ci xale yi. Lu ci bari suñu daara internat it bokk na ci salbiyaat yi par rapport ak démb mooy ñàkk bind gi. Xam nga waxuma bind kaamil, waxuma beq bind kaamil, boo nee duma beq duma bind kaamil, donte beq bind kaamil a gën junni yoon ñàkk beq bind kaamil. Waaw, du ma leen yemale ba addi tukki. Waaw, waaye nag boo nee dama daara kat amuñ jotu beq wala amuñ jotu bind kaamil, waaye xale bi ne jàng bind bokk, waaye jàng Alxuraan ba mokkal bari ci daara yi lool, jàng Alxuraan ba mokkal mënoo bind sa tur, mënoo bind sa tur, loolu yaatu na ci daara yi ngir négliger guñ négliger mbind mi narganu ci li nga xam ne moom mooy njàng mi. Kon loolu ci négatif yi daara yi suñ daara yi la bokk. Léegi tey moom moo yambare xale yi, xale yi yambare lool, duñ man dara, benn activité physique daanaka bu ñu def amut, lekk naan tëdd, lekk naan tëdd, loolu it baaxul ci daara yi. Loolu it bépp daara bu koy def war nga caa xoolaat activité physique. Xam nga bu dee da nga daan bay, daan li nga daan def lépp ci activité mbokk yi da lay may ak wér, may la xereñ, may la lu baree baree bari. Waaye suñ daara yi lu ci bari nag dañuy yàccaaral, dañuy yàccaaral. Man maa ngi conseillé daara yi ko ci man, waaye gën jaa néew espace bu xale def physique, amoo fu tool fu ñu bayee, amoo fu ñu dàqantee, amoo fu ñu nang, waaye xanaa espace bu ñu karaté mën ko am. Lu mu mën a doon nag nañ def leen amal njëriñ loo xam ne ci wàllu physique la yem, maanaam ci wàllu yaram la jëm. Kon loolu it may su ko jël ne suñ daara yi it nañ mbokk yi am na ay salbiyaat comme ni amee ay ijaabiyaat. Mbokk yi ñoo ngi jéglu baax a baax, bëgguñu guddal lool, dañ ñëwoon nañ tënk, xam naa beneen yoon mu gën a yaatu lool, ndax xëy na diggante bi xat la nekk. Waaye sëriñ bi moom bu ñu sañoon wax dëgg Yàlla fuñ toll ànd ko ak ñoom daal, fuñ toll daal bu ñu sañoon ànd ko ak yéen. Ñu ngi koy jéglu bu baax a baax a baax, lépp lu ci jub ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci dëng ñu ngi koy jéglu bu baax a baax a baax, di sant it coordinateur bi muy sëriñ Mbacke, ñoo ngi koy bàyyi sëriñ, ñoo ngi lay bàyyi sëriñ Sam, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu bu baax taxawaay bi. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lépp lu jub ñu ngi koy sant Yàlla, lépp lu ci dëng nag ñoo ngi koy jégalu, ñoo ngi jégaloo ko yeesalaat jégalu gi bu baax a baax a baax daal, ñoo ngi yeesalaat jégalu gi bu baax nag, waaw, ndax lu ñu sañoon mu am njëriñ lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.